Quel plaisir d'être devant vous, très chers téléspectateurs, comme niñ ko tàmm di ko waxee saa su ne. Tey nag yéen ngeen bien sûr dans Seetu bi, waaye Seetu bi comme ni ngeen ko tàmm déggee, mais dans une autre facette, comme niñ koy waxee saa su ne, parce que d'habitude c'est avec ki nga xamante ne moom moo di Abba, mais moom nag il a décidé de faire honneur aux femmes, anticiper li nga xamante ne moom moo di le 8. C'est vrai, ce sera demain, mais moom en tant que galant, il a dit tey nag li may def rek mooy damay sargal ñi nga xamante ne moom moo di jigéen ñi, jigéen yi ma tàmm dar ànd ak man ci li di Seetu bi, ñu àndandoo di bëggal li nga xamante ne moom moo di askan wi. Mu ne tey dama koy jagle li jigéen ñi. Kon nag ay jigéen tey ñoom ñoo fas yéene ànd ak yéen, bokku téléspectateurs yi, dugg seen i biir kër, fas yéene waxtaan ak yéen, niñ koy waxee utile ak agréable. Waaye comme niñ koy defee saa su ne, je ne serai jamais seule ci li nga xamante ne moom moo di émission bile. Ki ma ci àndal nag du keneen ku dul sama xarit, sama xol, sama doomu ndey di Dërëm Yaay. Comme ni ngeen ko gën a xamee, romb na nag dërëm, mi ngi ci 4 dërëm ba 5. Man sax léegi xam nga yaa ngi ci lan, sama waa ji, yaa ngi ci euro.
Yo, ah, looloo baax nag. Euro moom wax dëgg Yàlla lu ma bëgg la, te di jaare loolu rek di la wax ne jaw fara ma jaw xoor jàkkaarloo balaa neex ñi jàkkaarloo bañ a bañ te bañoo ñu jaw fara.
Dëgg la.
Yow yaa bëgg bu baax di wax ne am mbégte kontaan rek jàkkaarloo yow ni ma ko daan defee chaque altine. Di nuyu Sénégal gépp, rawatina fans yi nga xam ne dañuy bëggee te du ñu gis, di ñu ñaanal, ñun tam ñu ngi leen di ñaanal.
Wallaay,
Di nuyu kilifa aada ak kilifa diine, nuyu rawatina suñu kilifay kër gi, di leen nuyu, di sargal képp koo xamante ne rek jigéen nga ci foo mën a nekk ci monde entier.
dëgg la. Ouais,
Fépp fooy seetaane TFM rek, ñun yëg si nañ foofu jox la sa sargal, di la wax ne dañoo nekk ci weeru sargal jigéen ñi, rawatina ñi ci prison camp pénal bi, jigéen ñi, di leen wax ne yàlla na leen Yàlla teggil natt boobu ba la ñu defoon ba dem fa duñ fa defaat te kenn du fa delluwaat.
dëgg la. Ah ouais, surtout. Amiin ay waay, amiin amiin yaa
Buntu boobu nekk rek ñi nga xamante ne ñu ngi ci hôpital yi, di leen wax ne yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, delloo leen ci seen sago ba ñu delluwaat ci seen activité. Ñuy wax ne nag bu ñu toogee fii rek pour bégal àdduna yépp la, di wax ne ñu ngi leen di wax ne altine bu ne rek dañ leen di bégal.
ouais,
Non stress. Tey nag jigéen ñee xewle, waaye jigéen joo gis rek góor gu mat gu mat góoram ca ginnaaw pour mën koo jàppale, dooleel ko ba mu mën lim mën.
wallaay loolu am na.
Lii laa wax.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, juste pour savoir que c'est vrai que tey dañu ne woon nag dañu def spécial li nga xamante ne moom moo di jigéen, waaye am na ay góor yu baax yoo xamante ne saa su ne dañu ne dañu jàppale jigéen ñi.
Ok,
Njëkkee nag ki nga xamante ne moom moo di le grand réalisateur di Hadj Malick, moom nag ne déedéet, du ma wàcc ndax dama leen di jàppale.
macha Allah,
Juste pour dire rek, sotti ceeg def ci la, dekk ñu ci instant boo xamante ne dañuy nekk di defante, déedéet, àddina jàppalante la, dóorandoo, xàccandoo, defandoo.
naa la wax loolu kese.
Ba tax na moom itam nee na dafay ñëw jàppale ay jigéenam.
Macha Allah,
Di ci nuyu nag jigéen ñi ko dar ci ginnaaw, ndax ku xam Khadija moom itam di jigéen ju man góor, waaye nag moom macha Allah dañ koy defal mention spéciale, ndax lépp loo leen gis mu yemb ci télé bi rek, wala loo leen gis programme bu tegee, macha Allah, ànd ak mbégte, moom ci boppam moo di jigéen, moo koy nekk di ko defar ci ginnaaw.
naa la wax loolu, sama doom jooju tubarkalla,
Waaye ci son yi ba tey jàppale ni tamit beneen soxnaa ngi fekk tudd Nabou Ice, la belle Nabou, moom tamit c'est toujours un plaisir.
Nabu As
Bu dégg yi neexee rek law la cat kàllaama bi set, yéen ngeen di ko dégg ci seen biir kër, jàppale ni moom moo nekk ci li nga xamante ne moom moo di manette yi. Waaye toujours càmminam nag di ko jàppale, Abdourahmane borom wu yaay yooyu wu tamaday, ñu ngi koy nuyu, tonton Jean et toute la team, comme ni ñu koy waxee. Le grand caméraman moom itam bëggoon na jox jigéen, mu ne ma non Mado Ibou borom casquette yi ci réew mi, damay jaayu tey sama bés la ndax seen bés la. Kon nag képp koo xamante ne yaa ngi jàpp ci émission bi, ñu ngi lay nuyu.
Ibu Diouf yow bu ko faale.
Waaye la belle ki nga xamante ne moom moo di sama doomu bopp, la grande maquilleuse, moom tam nee na léeg-léeg lan am na benn tur bu mu wax naan ma maman boo nee mami duñ ma xàmmee, dafa am da ngay naan xaw ma lan mami tuuti.
Ndeysaan,
Donc mami elle aussi c'est ma prunelle. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, mbokku téléspectateurs yi, Seetu bi c'est une émission boo xamante ne saa su ne dañ leen di tegal de la belle musique, fas yéene ànd ak yéen.
macha Allah,
Li ñuy def rek, dañ leen di njëkk a tegal son boo xamante ne macha Allah di ngeen ci gis seen bopp. Tey nag une sélection vraiment que pour les femmes, anime hein, chantée par des femmes, donc vraiment rien que pour sargal leen.
safa
Waaye nag bu leen fàtte ki nga xamante ne tey moom moo ñu dooleel, moom moo di Wave. Wave nag bu ci kanamee dinaa ñëw, ndax ku nekk xam nga ko, yore nga ko ci sa téléphone, waaye baax baax yi ci des yëpp dañ ko gën a génne, yeesalaat ko nag ci jëm nag ci li nga xamante ne moom moo di weeru jigéen ñi.
transfert bi efficace,
Waaye lu ñuy def rek, man jigéen, man maay àndandoo ci biir régie bi, wax jigéen moom itam mu tegal ma son yi nga xamante ne jigéen yee ko woy pour yéen jigéen yi.
macha Allah.
Jigéen ñi yàgg nañu doon jàmbaar, Aline Sitoé Diatta, Yacine Boubou jàmbaar la woon. Talaatay Nder, oh talaatay Nder, jigéen ñi ñoom bañ nañ ba des ci wàllum mboor.
Man moo ma yitte lool, moo ma yitte. Yéen a ne ci kër gi, yéen a ne ci tool yi, yéen a ne ci kër gi naaj be. Jigéen ñee yaa yaa, jigéen ñee yaa. Yéen a ne ci kër gi, yéen a ne ci tool yi, yéen a ne ci kër gi naaj be. Jigéen ñee yaa yaa, jigéen ñee yaa.
Man ci aar lay doo dëgg di mbéygalaate.
Lii mooy suñu wareef. Suñu wareef, suñu wareef. Lii mooy suñu wareef.
Honey, wo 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 wo. Ñaari loxo mooy takk sër, ñaari loxo mooy takk tubéy. Jigéen ñi yàgg nañu doon jàmbaar. Ñaari loxo mooy takk sër, ñaari loxoy takk tubéy. Jigéen ñi yàgg nañu doon jàmbaar. Jigéen ñaa ngi ci bureau yi, ci kër gi, ci tool beeg ci waañ bi, lépp ngir mën a bay seeni waaru waar. Femme entrepreneuse lay doon, femme indépendante lay doon. Ñaari loxo mooy takk sër, ñaari loxo mooy takk tubéy. Jigéen ñi yàgg nañu doon jàmbaar. Ñaari loxo mooy takk sër, ñaari loxoy takk tubéy. Jigéen ñi yàgg nañu doon jàmbaar.
Alors di leen di jaajëfal pour une première fi nga xamante ne moom moo di Sénégal, orchestre boo xamante ne ce n'est composé que de femmes, orchestre jigéen ñi ñëpp ñoo xamante ne ñoom ñoo ci nekk, kii nekk ci chœur bi, kii nekk nag ci sono bi, ki nga xamante ne moom mooy woy. Waaye ki ma ci gën a marqué nag moom mooy Mbaye Dieye Faye bu jigéen bi. Est-ce que gis nga ndaw si li mu tëgg ak li mu tara dërëm? Yaay, lan ngay wax ci lii, macha Allah?
Di leen wax ne rek am fierté ci jigéen ñi.
Wallaahi.
Di wax ne lépp loo xam ne góor def na ko rek, wax fu ñu toll nii, jigéen ñaa ngi koy def te ndax jigéen mooy lépp.
Dëgg la.
Jigéen mooy yaay, jigéen mooy maam, jigéen mooy lépp, jigéen mooy àdduna rek. Boo bëggee dégg-dëgg moo tey jigéen ñi léegi dañ cee rawati.
Dëgg la.
Ndax lépp kër goo dem fi ne nii góor daan ko yor, jigéen ñaa ngi ci tubaarkàlla macha Allah. Léegi góor ñi dañuy accompagner rek, protéger ñu, dooleel ñu, waaye jigéen ñu am jom a ngi ci réew mi, ku ci mel ni Adama Sène, ku ci mel ni Biige Ndiaye ak ñoom Fari Oulimata Traoré, ñoom ñëpp ay liggéeykat la ñu yoo xamante ne ñu ngi yor seen kër yi tubaarkàlla macha Allah di liggéey.
Dëgg la.
Te yemuñu ci Ngóone Gueye borom Tëngéej ci ñooñu ay jigéen ñoo xamante ne ay très grande dame de valeur.
Nekk na jigéenu jàmbaar moom itam. Oh là là.
Parce que mooy jigéen ji nga xam day teel a xëy tey guddee wàcc.
Wallaay, autonomisation de la femme bi ñuy wax, jigéen ñi nga xamante ne dañu gën a mu mënal seen bopp. Li ma ci gën a neex mooy jigéen ñi ci boppam léegi dès le bas âge dañ leen di koy yaree, jàngal leen li nga xamante ne moom moo di indépendante. Jigéen maanaam état li ñu naan autonomisation sax, la plupart dañu naan état d'esprit la. Dañ la war a yaree ci loolu ne la da nga war a màgg, liggéeyal sa bopp, defal sa bopp, bañ a xaar, gëm sa bopp surtout.
Gëm sa bopp. Gëm sa bopp, am fulla.
Ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk tey, boo xoolee image yi ñu toj, macha Allah, ñi nekk femme rurale yi, xoola suba teel nañuy xëy nekk ci champ yi. Bu ñu defaree balaa champ yi sax ci kër ga nañuy njëkkee toppatoo seen sang yi, toppatoo xale yi ba mu baax.
Bale ba mu set.
Bu ñu paree dem ca tool ya, liggéey li ñuy liggéeyaat, daw si waat ci biir kër gi, defar añ, togg, teewul fekkiwaat seen borom kër yi, yóbbu leen ca tool ba ñu lekk ba suur.
Biir togg añ bi, delloo saw tool ya. Ca tool ya,
Kon gàcce ngalaama, jigéen yàgg na fi nekk di def li nga xamante ne moom moo di bay waaram. Waaye ñi ci gën a gëm seen bopp nag, takk li nga xamante ne moom moo di seen lafu sër ne ana waa du ñu tàllal seen loxo.
Mukk.
Ñooñu nag ñoom gàcce ngalaama. Moo tax sànq lim nga ci ñoo xamante ne c'est des références ci réew mi.
Kenn du ñoom.
Waaye tey nag man dama bëgg sargal ñenn ñoo xamante ne dañu yàgg dooleel, ku mel ni Mbayang Jeng Sala Modd, moom itam di jigéen ju am jom. Léeg-léeg da nga koy gis ndeysaan, benn bés maa ngi gis ci benn image muy yéeg ci marché Turquie yi, di yéeg sonn, waaye lépp pour lan? Mun a defal boppam, mun a jàppale borom këram ci biir këram. Ndax li muy def noonu, jigéen bu mu ne xam nga dina jàppale suñu càmmiñ ndax dépense.
Bu baax. Parce que xam nga léegi jigéen ñi léegi dañuy dooleel seen borom kër.
Dëgg la, dërëm.
Ñu ci bari dañuy sagu. Moo ma defal lii, moo ma defal lii, fekk yow jigéen ki yaay def lépp.
Wallaahi.
Mais loolu yépp sag la, parce que ci àdduna la bokk. Jigéen dafa war a dooleel góor, góor dooleel jigéen, ànd bi neex.
Wallaahi.
Tubaarkàlla.
Ak xàccandoo dóorandoo comme ni ñu koy waxee. Donc ce n'est pas tey nag journée boo xamante ne sax, je dirais pas tout le mois comme li ñu naan vraiment c'est le mois de la femme, waaye nekk ñu pour daan ay defanteeg ay égalité góor ak jigéen. Non, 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 on demande juste à ce qu'on nous donne une place ci fi nga xamante ne moom moo di lu ñu moom. Waaye déjà que nous ñu préparer, xam ne que liggéey rek a wóor. Ci liggéey boobu boo ko amee, sa kër yow dina mën a neex, di nga jàppale sa jëkkër ci li nga xamante ne moom moo di dépenser, di nga jàppale ci wàllu éducation bi, di nga jàppale ci li nga xamante ne moom moo di émergence su réew mi ngir ëllëg. Kon nag jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñëpp ñi ngi seen biir kër wala ñi nga xamante ne ñi ngi ci biti di daan seen doole, ñi ngi leen di jaajëfal. Ba ci nag ki nga xamante ne moom moo di jaaykatu gerte caaf bi, ba ci ki nga xamante ne moom mooy jaay ataaya ci mbedd bi, kii jaay lijum dërëm.
Boo leen limee fii la ñuy fanaan.
Wallaahi.
Xoolal boo xëyee 6 heures du matin.
Ndeysaan.
5 heures du matin.
Dëgg la.
Si ngay gën a am fierté ci jigéen ñi. Ba ñu gàddu seen paan yi.
Wallaahi.
Dañuy jëndi jën ci géej gi.
Mel na ni Marème.
Jëndi géej jën ñëw teg ko balaa asamaan bi li leer. Ñoom dinañ jënd jën yi, yenu paan bi, andiwaat ko ci marché bi, jaay ko ba ñun ñi nga xam ne ñooy mujjee yeewu ñëw jóg. Jigéen ñooñu kenn ëpp Ak dañ leen war a jaajëfal bu baax a baax a baax.
Amuñu seen fay de. Amuñu seen fay.
Te jigéen ñooñu utuñu ko pour kenn. Pour seen njaboot ak seen jëkkër la.
Njaboot bi ak kër gi.
Comme fête bi du ñun kese.
Wallaahi.
Fête bi jigéen ñi ak góor la, ndax jigéen mënul dem sans góor.
Góor ñi la.
Góor mënul dem sans jigéen, ndax si faaru góor lañ ñu defal.
Ah, dëgg la.
Ah, comme kay
Moo taxit ñuy àndandoo rek te duñu bàyyente. Sànq ba tey maa ngi gis ki nga xamante ne moom moo di lom cobraan boobile mu nekk ci sama doom jeg di ko kaata.
Àndandoo rek ñoo tàqalikoo. Lëjal ko
Ma ne ko nag yow tey dama ragal ne dama laa nar a yàq. Kon nag lom àndal ak jigéen ñi di leen di jàppale te bañ leen di mugal.
Fital.
Donc nag li nga xamante ne moom moo di nag dóor yi ñu tàmm def jigéen yooyu nag, je pense que léegi dañ ko war a bàyyi. Ànd boo gis rek waxtaan la. Góor yeeg jigéen ñi dañu war a àndandoo di waxtaanandoo. Communication bu amee ci lépp, je pense que lépp dina mën a sotti. Waaye di leen di fàttali tamit, mbokku téléspectateurs yi ñu soog a taal seen télé, vous êtes en direct de la Télévision Futurs Médias et dans votre émission Seetu bi, Seetu bi autrement aujourd'hui, présentée par des femmes, Inch'Allah. Et sachez que cette émission vraiment elle a été conçue pour valoriser la femme. La Télévision Futurs Médias moom tamit nii la mus a def, égalité la def fi nga xamante ne moom moo di tranche yi. Góor yi dañ fa am wàll comme jigéen yi dañ fa am wàll. Boo demee si dans les grandes directions, di nga fi gis ay jigéen yoo xamante ne ñoom itam ay directrices nañu. Donc au passage ñu profité di leen di nuyu, ku mel ni Anne Émilie, ku mel ni madame Ba nekk sunu yaay, ñoom Thérèse, ñoom Julde, ñoom Marie, Koulim Dioum, toutes ces grandes dames yi nga xamante ne elles sont là-bas di gérer rek liggéey boo xamante ne un travail exceptionnel.
Mbaw, Di nas lu rafet.
Ñoom Magui Digital, nee naa daal Koulim Dioum ñi ngi leen di jaajëfal ak ñoom Aïssatou.
Excellent. Aïssatou, Aïssatou, Aïssatou.
Aïssatou moom jigéen ju mën góor la, ndax léegi ñu gisaat ko mu ñëw defaat ci li nga xamante ne moom moo di beneen émission. Mais di leen di fàttali tamit dërëm yaay, émission bi ànduñu ci ñun rek. Yow xam nga ni la maa ngi ñëw ci sa kaw, ndax Aba bi mu ñu lay dénk waxuñu pour nga mugal ñu, maa ngi ñëw ci yow. Waaye di dellu rek di leen di fàtte, mbokk téléspectateur, li nga xamante ne moom moo di Wave. Wave nag xam ngeen ko, moom moo di nag kii de transaction bi nga xamante ne moom moo am ci réew mi, ñëpp nag di ko utiliser. Bëgg ci fay nag, maanaam ak Wave di nga fay ba pare doo am benn stress, ndax c'est quelque chose boo xamante ne dafa noppal jeeg ji, noppal jigéen ñi. Rax ci dolli nag, bu fekkee da nga dem, dañu am ay code marchand yoo xamante ne macha Allah ñi ngi ko def nag fi nga xamante ne moom moo di file. Macha Allah, boo demee ci ay grande surface mun nga jënd lu la neex, boo joxee rek li nga xamante ne dërëm moom moo di sa Wave, nga joxe ni sa code marchand. Yow da ngay jël sa téléphone rek ne ci tap screenshoté rek, mu génnee montant bi, doo ci sonn.
Te gaaw na, wóor na.
Jeex na tàkk. Yow miin nga ko sax.
Ndax boo juum akama ko miin.
Dëgg la.
Sama téléphone bi tubaarkàlla macha Allah, Wave kay ba mu juddoo ba tey rëccuñu lu ñu doon amee, parce que gaaw na, efficace na, wóor na. Comme Sénégal yépp ko bëgg. Di wax ne ko ñëpp di jëfandikoo, ndax Wave daal moo fi ne.
Effectivement. Donc di leen di fàttaliwaat ne tamit Télévision Futurs Médias teg na nag ay programme yoo xamante ne exceptionnel pour bunge leen ci li nga xamante ne moom moo di journée de la femme. Li nga xamante ne moom moo di Libidor, xam nga ko, présenté par ces grandes journalistes et animatrices ku mel ne ay Dieynaba Seydou Ba, ñoom Yacine, toute sa team. Ñoom itam dinañ leen defal émission bu mag. Kon nag ñu ngi leen di wax demain na ngeen toog seen télé seetaan ko bu baax a baax. Dinañ traité nag ay thèmes yoo xamante ne qui sont très importants lu jëm ci li nga xamante ne mooy l'égalité des sexes aujourd'hui pour un avenir durable. Kon nag lu ne mel ak yeneen xeetu waxtaan yoo xamante ne moom moo gën a ibbeeku, dinañ ci àndandoo ak ñi nga xamante ne moom moo di les animateurs ak i les grands journalistes de la Télévision Futurs Médias. Waaye li ñuy def rek, dañu àndandoo tamit ak waa régie Dërëm Yaay, ñu tegal ñu son. Waaye bi paa xam naa ni Dërëm moom mooy ñaan son. Góor nga bëgg wala jigéen?
Ba tey jigéen ñi rek, ndax dañoo nekk ci weeru sargal jigéen ñi.
Dëgg la.
Te jigéen góor ñi dinañ ñu ko baal, ndax suñu xarit lañu. Ñooy suñuy xarit, ñooy suñuy jëkkër, ñooy suñu lépp, ñooy suñuy doom. Comme dinañ ñu baal rek, ñu joxaat ñu beneen jigéen.
Kon lanceel.
après rek Waaw, ñu sargal jigéenu Sénégal gépp. Aïcha.
Defal bu baax moom mi nga xamante ne moom moo di Dieyla, moom tamit elle fait partie de l'espoir de la musique sénégalaise. Mu nekk na xale boo xamante ne macha Allah dafa am jom, di woy loo xamante ne dafa am solo, waaye surtout li nga xamante ne moom moo di thème yi mu wax. Am na benn wax joo xamante ne dafa am solo ci biir dërëm, bëgg naa ñu waxtaane ko, parce que c'est vrai que dañu toog 2 ans yoo xamante ne dañu doon wax bu baax li nga xamante ne moom moo di Covid bi, waaye dañu seetlu ci biir Covid bi amoon na lu bare loo xamante ne dafa xewoon ci biir kër yi, moo doon problème de ménage yi nga xamante ne moom moo di violence faite aux femmes. Ndax xam nga góor yi ak jigéen yi dañ doon nekkandoo di tëjandoo ci kër yi. Malheureusement nag, liñ ci gën a waxtaane mooy les cas de violence qui ont été faits sur les femmes, ay jigéen yoo xamante ne dañ leen doon dóor, maltraitance bu metti boo xamante ne amoon na. Donc je pense que aussi il sera temps que ci at bi ñu waxtaane ci, surtout weer bi nga xamante ne moom moo di weeru jigéen bi la, comme ni ñu koy waxee. C'est vrai que thème bi nag bi ñuy choisir, comme ni ñu ko waxee sànq, mooy l'égalité des sexes aujourd'hui pour un avenir durable, mais je pense que war nañu bàyyi xel bu baax ci jigéen yi nga xamante ne aussi dañ leen di maltraiter, dërëm.
Loolu de moom, képp ku koy def, muy ko jigéen muy ko góor, jaaduwul, ndax maltraitance lex boo xamante ni fóon ak raay dongo ca jekk. Boo xoolee ba war caa mën a fëggu mbéj. Ah, tubaarkàlla, macha Allah nag, ma xamante ni nag ah boobu ëpp na daal.
Daa baax.
Ndax jigéen daal, raay, sagal.
Dëgg la.
Munoo bàyyil mu dem. Loolu de laa xam ne ñi koy def, xëy na am ñoo xam ne ñu ngi koy def ak seen sago, am ñoo xam ne du seen sago. Bu dee seen sago la, ñu ngi leen di ñaan ñu bàyyi. Su fekkee du seen sago, ñu dem faju ji ko. Ndax fii réew mi kat lu fi mënta lijjanti amul de.
Dëgg la. Ah, baax na te ñun amuñu culture boo xamante ne parfois dañuy dem di seeti nag li nga xamante ne moom moo di Ah, baax na.
Waa ay dóor ay jigéen te jigéen sa yaramam dafa sensible. Boo dóoree mu teppee.
Nee nañ yaramu jigéen comme awra rek. Dañ ko des koy sañ a wax rek.
Raay rek. Voilà.
Dafa sensible.
Raay wala leneen baa nga bàyyi.
Wala nga fóon ko ni nga ko waxee sànq.
Voilà.
Di ko bisu ak di ko kaline.
Kese.
Ah, beneen jigéenu jàmbaar nag mi ngi egsi moom itam, xam naa bu ci kanamee dinañ ko dalal, wax ci moom lu baax, ndax moom itam muy jigéen bu am jom.
Leneen soxlawuñu ko fa. Wallaay ndeysaan.
Waaye li nga doon wax, dërëm yaay, c'est très important. Je pense que foog ñu waxtaane ko. Surtout nag li ci gën a am solo, il faudra savoir que violence yi ñuy wax du léeg-léeg rek yëkkati dóor.
Wallaay dëgg.
Am na ay violence yoo xamante ne c'est des violences maanaam morales, ay yoo xamante ne sax yoo xamante ne c'est psychologique.
Mitital yu sew. Voilà.
Mooy tey yow nga am sa soxna, nekk ak moom, dem na ba nga xamante ne sax doo ñëw heure.
Doo ñëw heure. Doo ñëw heure.
Xeetu violence la.
Lu mu dem togg góorgóorlu, nga jox ko dépense bu matu. Mu góorgóorlu ci jomam ak fullaam.
Gis nga.
Dem ba def lu neex, toog di la xaar. Nga dem taxawaalu ji ba heure ba la neex.
Nga kajj bool ba.
Soo ñëwee fekk lekk nga ci àll bi ba suur.
Dëgg la.
Loolu yëpp ci xeetu violence la.
Du yoon.
Yamuñu ci de. Góor ñi léegi war nañu xoolaat, parce que heure liggéey dafa am heure boo xam ne pour bureau ba la ak say mbir.
Dëgg la. Effectivement. Sama càmmiñ yi may dégg.
Heure sa jëkk jabar dafa war a am.
Am di yaa ngi déglu.
Ñu ngi may déglu, ñu ñoom Ibou Diouf, ñoom ñu
Ana Haaj Malick mu yiw mi, yéen ngeen di déglu Ibou.
ngi may déglu bu baax.
Yéen ngeen di déglu.
Di leen wax ne
Xale yi nga xamante ne ma jàkkaarloo te takk gu leen soxla, yéen ngeen di dégg.
Bu baax.
Seen bàjjen li mu wax.
Waaw ah.
Heure liggéey liggéeyi la.
Voilà.
Ak lan, dërëm?
Heure wàcc. Wàcc la.
Wàcc la.
Dox ci say mbir kenn terew la ko. Góor am na droit am ñeenti jabar.
Dëgg la.
Mais boo respecté wul ki nga njëkk a nekkal, koo ni da nga koy respecté, yaa ngi koy nax. Parce que góor bu dee toog ak yow ba yenn heure yi, bu la jàppee tamit noonu mu doon def ko ci kër ga la lay def.
Dëgg la. Oh, ñaata année?
Parce que boo toogee ak moom ba yenn heure yi, war nga xam ne bàyyi na jabar.
Macha Allah. Dëgg la.
Moom bu respecté wul jabaram, yow mi muy fekk si tamit jigéen. Li Ndoy Baan di wax rek, ma di ko nuyu au passage.
Ndeysaan.
Femme yàq femme.
Wallahi.
Comme femme yi dañoo war di defar femme, mais waruñu di yàq femme.
Di def, waruñu yàq femme yi, ça c'est très important.
Ah, Ndoy Baan dama koy déglu bu baax, mu nekk sama chéri boobu, di ko nuyu moom Mami Diop.
Ndeysaan, monsieur le maire.
Monsieur le maire Pire Sañoxor. Ah, sama xarit boobu nga xamante ne tubarkal damay jële ci ay waxam.
Wallaay, borom Pire Sañoxor. Dëgg la.
Moom Mami Diop ak mama kii, mama Eva Tra, ñooñu seeni wax.
Wallaay ndeysaan, tata Eva, ñu ngi leen di nuyu ñoom tam, de grande dame.
Wallaay nuyu leen, sargal leen, parce que ñoom tamit dañuy jublu ci ay thèmes yoo xamante ne day jariñ réew mi. Di wax ni
Mais ay thèmes yu social la loo xamante ne dañ ko waxtaane, dërëm, c'est tout à fait normal.
voilà. Góor.
Surtout lu jëm ci wàllu jigéen, li nga doon wax dafa am solo. Jigéen des koy jox cër.
Wallaay.
Ànd il faut ngeen di respectante. Te comme ni ma koy waxee, c'est la communication. Sànq maa ngi doon wax ay xeetu violence yoo xamante ne parfois du sek yëkkati dóor.
Booboo gën a garaaw.
Waaye comme li nga wax sax, dërëm, bàyyi sa jabar wala aussi di ko xas.
Dóor bi sax a gën a sedd.
Léeg-léeg di nga ànd ak moom ndeysaan ba mu wan lor ba wasin, mu changé melokaan, nga di ko xas, di ko naan tekki woo dara, xoolal ni nga moddee, xoolal ni nga ñaawee.
Laay lay la laa boo ko xasutit. Xam nga xas bi sax tane na, ndax di nga ko xas mu di ko dégg, mais li gën a bon mu nekk ak ay nawleem nga ni wan ko ginnaaw na wëriñ dem ba mu doo ko faale, doo ko tudd.
Mais yooyu tamit am na yu muy metti. Wallaay, femme femme jalouse nag laa leen di tegal nii.
Man femme jalouse pire, parce Xam nga jalousie ma la waa ji di wax rek, xam nga fiir dafa am.
Yow Xam nga lu ñuy def, dañ lay ñaanal rek. Wax dëgg fa Yàlla, ah gars yi ñu gën a ànd ak yërmande. Comme ki nga xamante ne ndeysaan moom moo di Hadj Malick, ndeysaan léeg-léeg ñuy waxtaan, jigéen boo ko amee da nga koy respecté. Ay kaddu yu ñaaw, ay yu safaanoo waroo ko teg, c'est important. Donc loolu nañ koy bañ di fàtte. Waaye sama xel dafa dem ci ay grandes dames yoo xamante ne elles sont devant l'écran, ñoom itam di ñu seetaan. Ku mel ni Ndeye Binte Diagne, moom itam borom kër yaay Xadi, di jigéenu jàmbaar, ah di liggéey, di dem yore ay nit, ibbi entreprise trek fa ay nit di leen di fay, waaye saa jour mu war a tukki dem bitim réew, indi ay bagages di teral nit yi. Moom itam Ndeye Binta Diagne, borom kër yaay Xadi ca Mbuur, ñi ngi koy jaajëfal bu baax. Ki nga xamante ne moom moo di Binet Chopard, moom itam jigéenu jàmbaar la, une grande dame de valeur. Yacine Thioune, Thioune Demba, Yacine Sago bolom Parma de Mallorca, ñoom ñëpp ay jigéen yoo xamante ne dañu takk seen lafu sër di liggéey. Waaye kenn du Asana. Xoola Asana. Asana nag kooku moom dama ko bëgg beral loxo, moom moo di yaayu sëñ Fallou ak maam Cheikh Ibra, borom Asana xeer. Tey nag moom moo génn ci li nga xamante ne moom moo di sama bopp bu yanj bi.
Defal na.
Waaye je pense que dërëm li ñuy def rek, dañuy àndatoo ak waa régie, parce que ñoom tamit defaloon nañ ñu ay éléments yoo xamante ne toujours dafa jëm ci li nga xamante ne moom moo di wàllu jigéen. Donc week-end bi am na benn soxna boo xamante ne moom itam ci wàllu li muy liggéey mooy wàllu maquillage, da ciy def nag di ci réaliser ay œuvre d'art yoo xamante ne di ci communiquer. Daaw li mu defoon nag, thème bi mu jëloon moom moo doon maltraitance ci li nga xamante ne moom moo di wàllu jigéen ñi. Ren nag mu jël ci li nga xamante ne moom moo di autonomisation de la femme.
De la femme.
Mooy jigéen ci boppam dafa war a indépendante. Te xam naa ne bu ñu seetaanee élément bi ba ñëwaat, maak yow dinañ ci gën a waxtaan.
Amul benn problème.
Ñu dem ñëwaat.
Seetaan may ko jéegi Sénégal gépp.
Bonjour, je suis Frédéric Tibinda, aka IC Beauty, je suis entrepreneur et maquilleuse professionnelle. Alors le calendrier Axia, parce que ça s'appelle comme ça, Axia qui signifie valeur, c'est un projet en fait qui a pour but de valoriser des femmes. C'est un projet qui a pour but de motiver des femmes à travers des parcours inspirants d'autres femmes, des expériences inspirantes, des témoignages inspirants. Et donc chaque année, nous revenons avec 12 femmes par année, avec des thèmes divers, des thèmes aussi très sensibles que nous voulons toucher aussi. Et le deuxième but en fait de ce calendrier, c'est de soutenir des associations. En l'occurrence, cette année, nous voulons soutenir une association dans le domaine de la protection de l'enfance. Alors, il y a plusieurs messages à transmettre chaque année au travers de Axia. Et chaque femme a été choisie de manière méticuleuse en fait, c'est pas un hasard. Donc pour chaque thème, cette fois-ci, on a le thème comme l'excision, on parle du divorce, on parle des violences faites aux femmes, on parle de la mode. Donc chacune des femmes a été choisie dans son domaine pour donner sa part d'expérience en fait par rapport au propos, par rapport à la thématique. Donc en fait, nous voulons traiter des sujets sociaux qui se rapportent en fait à la cause féminine. Voilà en fait le but.
Oui, bonjour, donc c'est Mado Diao de la Télévision Futurs Médias. Comme j'ai dit, vraiment c'est un honneur qu'elle nous ait choisi pour faire partie de ce calendrier, qui est un calendrier féminin déjà, donc c'est vraiment un honneur comme j'ai dit tantôt. Et surtout que c'est pour une cause très noble, la cause de la petite enfance, et que c'est très important donc qu'elle nous ait choisi pour faire vraiment ce chef-d'œuvre, et c'est un honneur parce que je vois beaucoup de femmes qui évoluent dans différents secteurs. J'ai vu Yacine Diouf, j'ai vu Khadignon Diakhaté, j'ai vu vraiment de très grandes figures et comme j'ai dit tantôt, c'est vraiment un honneur. Et comme j'ai dit aussi, vraiment, je suis une femme très engagée à toutes les causes qui sont relatives aux enfants et à la femme. Donc je pense que c'est un devoir aujourd'hui d'être là et surtout que c'est à l'endroit des femmes et des enfants. Donc vraiment, félicitations et merci qu'elle nous ait choisi encore.
Je m'appelle Madame Aïga. Mon métier, c'est le tissage traditionnel parce que je l'ai eu de mes parents. Pour moi, je trouve que c'est un honneur pour toutes les femmes du Sénégal, toutes les femmes d'Afrique. Je trouve que l'autonomisation des femmes, c'est une bonne chose. Parce que quand on dit femme, c'est une avancée de la vie. Parce que sans la femme, le monde ne peut pas évoluer. Sans la femme, on ne peut rien faire. De telle sorte que cette vie actuelle, avec l'autonomisation, il faut absolument que nous, les femmes, nous soyons debout et que nous sommes et que c'est nous qui faisons avancer ce monde actuel.
Alors nous la félicitons, ki nga xamante ne moom moo di Freddy, moom itamit une grande maquilleuse, waaye comme ni mu koy defee rek à travers le maquillage qu'elle fait, li ñu duppee nag le maquillage artistique, elle est arrivée à créer li nga xamante ne moom moo di benn calendrier, waaye calendrier boo xamante ne daf ko jagleeloo ay jigéen kese, jigéen yoo xamante ne ay jigéen yu jàmbaare, ay jigéen yoo xamante ne dañ leen tànn par ay critères, ku ci nekk nag domaine bi ngay évoluer. Xam naa ni balaa ma ci gën a sore rek, dañuy dalal nag ki nga xamante ne moom moo ñëw, moom itam comme ni ma leen ko waxee woon, di jigéenu jàmbaar, di jigéen boo xamante ne boo ko xoolee da ngay am sac ci moom, ndax jege na li nga xamante ne moom moo di diine ji, waaye surtout elle nous fait des reportages exceptionnels, di dugg ci mbedd bi, di dem ci ay ruq-ruqaat, rien que pour valoriser li nga xamante ne moom moo di liggéeyu nit yi, di ko teg nag ci li nga xamante ne moom moo di Télévision Futurs Médias. Moom nag dafa génn ci bés bu rëy, mu di bésu laayee ni. Kon nag Laay Maxtaar, Laay, Laay Kole, Laay la belle, ñi ngi lay ziar.
Lay delloo ziar.
Waaw, boobu musóor tam.
Baax, waa nii dama
Dégg la yow, xoolal lii.
Di la delloo ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Merci chérie.
Di duyu dërëm, muy nit ku baax, boo xamante ni yàgg na lool lool lool, macha Allah, di kontaan tey jàkkaarloo ak yéen.
Fii la ëppee.
Nag tarkal Mado, jàkkaarloo yéen daf may neex de. Tey jii ñu toog nii, samay doyen rek a toog.
Dégg lii.
Tey samay kilifa toog, rawatina ci bis bii ñu jógee, ci bis bi nga xamante ni mooy appelu Maam Limaamu Laay bi, di ziar ñëpp ñu fa ñëwoon. Lépp lu fa waay ñaan rek, yal na lu ko suñu borom defal ci barke yonent bi. Kontaan moo tax ma def sama weex nii daal di ko tëjee.
Dëgg la, mais ni nga tëjee neex na, sa weex gis naa ci sa ay tupp tupp nga def sa yëf yi tàkk. Law la cat te gis naa ne cofoo bés bi.
Déedéet.
Bés bi cofoo ko de. Ndax gis nañ la ci biir.
Da caa bokk.
Mais
biir Cambérène la juddoo, fa la yaroo. Comme kii bu deful li bal tàkk ci kaw.
Dëgg la.
Te day sama rakk lool, ma yar ko lool, ñu yàgg lool ca arko ju njëkk ja.
Dëgg la.
Arko mu nekkoon xale boo xamante ni bëgg aar bi.
Dëgg la.
Kolle lii mu def yëpp dafa mbapat. Bettuñu si moom. Ndax tubaarkàlla macha Allah, liggéey bi nii rek lay mën a mel wala bal tàkk sa kaw. Ndax am na jom, bëgg na boppam, nangu na liggéey, am na fula. Man moom Njéeme Saw.
Dëgg la.
Ah, ñoom laay bu ñu limee fii la ñuy fanaan, ñu yàgg ñu longtemps laay tudd. Doo bu ak ko ñoom ay xale lañ. Ñun ñuy théâtre, ñoom ñuy ñëw di théâtre ndoog ñun. Comme kii tey bu toogee fii ni dama ni réew mi war nañ ko mën a jox loxo. Di la wax ne laa laay Alassane ak Seyni, ni nga ko defee rek la. Li nga ñaan ci appel bi la Sénégal yëpp di ñaan ci appel bi. Lépp lu fa jullitu Yàlla ñaan rek, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di jaar di nuyu Seif Laay ak Tafa Laay. Ki bàyyiwuma kenn, képp ku axlu laayeen rek maa ngi lay wax ne ziar bi egsi na ci yow. Kole Laay di la dalal bu baax a baax, yow tamit sama rakk bopp.
Ndeysaan, ñoom itam laa yéene ñu leen di jox bu baax seen wàccuwaay. Ki nga xamante ne nag moom moo di soxna Amina, di soxna su porte parole bi, moom itam muy soxna su yiw su baax, mbokku ndeyu Faarasool, ak ki nga xamante ne moom moo di nag Haalpulaar yeeg ñu baax ñi fa nekkoon ñëpp. Jotoon nañu egg këram, moom itam ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal ak di ko remercier bu baax. Ma am fa sama benn doom nag, Ndey Jóob, Ndey Jóob Laay, moom itam law la ca, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Alors doomu ndey, déjà bu ñu génnee sax ci la appel beeg yooyu, ni nga ko dundee, law la cat. Fi mu ne nii nag ñu ngi jëm ci li nga xamante ne moom moo di bésu jigéen ñi. Teg nañ léegi benn élément boo xamante ne dañu wane ay jigéen yoo xamante ne dañu jàmbaare, ñu sargal leen. Waaye surtout lenn loo xamante ne war nañ ko waxee mooy entrepreneuriat bi nga xamante ne jigéen ñi dañ koy tàmbali. Yow nag yàgg nañ la gis nga dem ci mbedd bi, mais ngay taseeg ay nit ak ay jigéen yoo xamante ne ay jaaykatu gerteeg ay nit yoo xamante ne xeebuñu dara. Lan nga ñu mun a wax ci loolu?
Waaw Mado, damay kontaan bu baax a baax, rawatina bisu jigéen ñi. Li may wax chaque jour, chaque jour suñu bis la.
Dëgg la.
Waaye comme dañ cee tànn 8 mars rek, dañuy am mbégte bu baax. Chaque jour su ma wàccee nag ci mbedd bi, comme ni ma koy defee rek, nekk ci liggéey bi, damay gis jigéen ñu am courage.
Dëgg la.
Yoo xamante ni ay bañkat lañu.
Dëgg la.
Parce que nee naa fi mu toll nii, feesal sa poche yomb na ci réew mi fi mu toll nii. Waaye am ko dignement. Dëgg Yàlla.
Booboo jafe.
Dëgg Yàlla, dañuy tànn nit ñu mel noonu.
Dëgg la.
Te xale jigéen yaa ngi fi nekk. Am fulla, am fayda, am engagement.
Nangoo liggéey.
Wallaahi.
Góorgóorlu boo xam ne yow boo leen gisee, ñu ngi ci mbedd bi, bàyyiwuñu dara.
Dëgg la.
Boo demee ci marché bi, ñi ngi lal seen table, ñi ngi ci géej gi, ñi ngi ci yéet yi. Boo nekkee ci mbedd mi, embouteillage bi, da ngay gis ñu yor seeni pompe mbóot yi di jaay.
Di jaay.
Xale yu bëri jóg.
Nekk ci tali bi, naaj bi saf lool.
Naaj bi saf.
Ñuy jaayante ak góor yi.
Ñuy jaayante ak ñoom, di daw di topp oto yi. Yenn saa yi sa yaram day daw. Koo ci laaj, def naa ci benn élément, xam naa ne suba ñëpp dinañ ko gis.
Incha Allah.
Ah, xale jigéen ñi nga xamante ni man dem naa ci koo xamante ni di doon liggéey jànk.
Waaw.
Di jàng en même temps, di góorgóorlu.
Déedéet kay.
Mel ni mu war a mel, bu ko defoon neexoon def naka su
Bu mu neex.
Dëgg la, mais elle a choisi.
Defu ko. Kon xale jigéen ñi fi mu toll nii dañ leen di sant, di leen gërëm.
Ndeysaan.
Di wax ni lu nu góorgóorlu doyul. Ndax ñun ñooy yaay, Ñooy jabar, ñooy éduquer. Ñun bu nu baaxee lépp baax.
Wallaahi.
Waaw, bu nu bonee tamit lépp bon.
Magasinu Yàlla ñun la.
Mi ngi noonu.
Ci ñun la ko Yàlla jaarale.
Mi ngi noonu.
Kon nag il faut ñu gën a góorgóorlu di xoolaat bu baax li nga xamante ne moom moo di sunu taxawaay, sunu comportement.
Ak wóor, billaay wallaay, billaay dëgg la.
Waaye sànq tamit dërëm yaa ngi ñëw ci lenn loo xamante ne dafa am solo. Mooy jigéen yi nga xamante ne dañuy xëy fajar, suba teel, 4 heures du matin wala 5 heures. Yaa ngi doon ni boo génnee da ngay tase yooyu.
Sa yaram day daw. Dañuy jëf fajar, 4 heures du matin dañuy génne seen kër, yor seen paan, yor seen xaalis. Yenn saa yi sax dañ ciy am ay tolof tolof, yenn saa yi nga génn ñu agressé la, yenn sa lépp xaj ci ndax sa njaboot ak sa jëkkër pour jàppale ko. Ku ci mel ne Ahmed Tidiane Sow, borom añam siwal, maa ngi lay nuyu, mu ngi may seetaan, ak Maguette Diouf fële ca Baba Garage. Ñoom ñooy kii noonu, di leen wax ne maa ngi leen di nuyu bu baax baax, di wax ne li ma doo wax rek si laa nekk pour wax la ni jigéenu Sénégal gii am na ci ñu am jom lool, ndax dama ne jaar-jaar bu amul yow doo nekk nit.
Dëgg la.
Il faut que mu metti balaa mu neex. Rampe.
Effectivement.
Jaay gerte, mais loolu dañ la koy tàggataale bi ngay nekk xale. Tey jii boo juddoo fekk sa yaay di jaay gerte, di jaay géej pour jàppale sa papa ci kër gi, yow doo mën a def lu dul doo boo màggee jaay gerte, jaay gerte. Am na ñoo xam ne jomb nañ ko te jomb ñoo def naka su dul noonu. Ñu ci bari rus nañoo toog di jaay gerte caaf wala kii rus, wala bu fekkee yow doo ko def, ñu ne yow ngaaka nga wala seer nga. Mais bu baax ñooy def lu se ñooy ñi ñu amul personnalité, ñooy def lu ñi amul personnalité di def, parce que ñoom li ñu tuddee personnalité du personnalité.
Wallaay de, te ku ci dugg nag sa ruq mën a kan. Di nga am lu la mën a ku ci dugg sa mën a kan.
li xale di wax Way boobu su may weddi xam.
Ñett yi nit da koy war a xam.
Dëgg la.
Nga xam fi nga jóge, fi nga toll ak fi nga bëgg a yegg.
Effectivement.
Munoo fekk sa yaay mu nekk di dund lu métti, di góorgóorlu, ndax xëy nañ bañ a ndékki, xëy nañ bañ a añ, xëy nañ bañ a reer. Loolu yëpp boo ko dundee da nga war a doxaale ak jom.
Wallaahi.
Mu ne ah, sama yaay ji fi mu jaar kat, dinaa góorgóorlu ba du ma ko gàcceel.
Fi ma ko fekk.
Wallaahi.
Parce que nag nday amul lu dul doomam. te ku sañoon sa doomam fii gën.
Wallaay dëgg la. Ah.
Donc mi ngi noonu, nanu defaraat toogaay
Defaraat ci ñi ñu ko war a wax.
En tout cas.
Baax, surtout jigéen ñi.
Ci ñi ñu ko war a wax.
Surtout jigéen ñi, macha Allah, comme ni ngeen ko waxee, wala dërëm sax comme ni nga ko waxee, ci ñi ñu ko war a wax.
Ci ñu ko war a wax.
Waaye am na ay jigéen yoo xamante ne ñoom itam ñu ngi fii di ñuy bëggal saa su ne. Ba tax na ni ñuy def rek, dañuy àndandoo toujours ak la régie, comme ni ma leen ko waxee, une sélection faite que par des femmes aujourd'hui. Tey moom nañ leen di tegal pour ngeen mën a enjoy, ñu anticiper li nga xamante ne moom moo di le 8 mars di demain. Mais n'oubliez pas que c'est le mois de mars et c'est le mois de la femme.
Sargal jigéen, sargal jigéen, wey naa di delloo njukkal jigéen ñi. Sargal jigéen, sargal jigéen, wey naa di delloo njukkal jigéen ñi. Kon fu ma jaar wayal leen te sargal leen, ndaxte yéen jigéenu Sénégal ay jàmbaar ngeen, dëkkee liggéey uuf seen njaboot. Tey ma wayal leen, jaarama jigéen. Jigéen bul saaga, bul dóor yaay, di ko neexal. Su dëgg jotee ngeen waxtaan, amal yërmande ci moom, di ko suturaal. Ku sañoon am yaay yu mel ni Maam Jaara, ku sañoon am yaay yu mel ni Sofiyatu Ñaram bongo bongo soxna Njaay. Jigéen bul saaga, bul dóor yaay, di ko neexal. Su dëgg jotee ngeen waxtaan, amal yërmande ci moom, di ko suturaal. Jigéen bul saaga, bul dóor yaay, di ko neexal. Su dëgg jotee ngeen waxtaan, amal yërmande.
Ma wax leen li may. Jigéen bul ko dóor, ma ne dee ko raay. Saa su ngeen na wetee bëgge waay. Bul ko dóor, ay dee ko raay. Saa su ngeen na wetee. Duma nangu ku ma yàkkal sama olala. Duma nangu ku ma yàkkal sama olala. Bu leen nangu ku leen yàkkal seen olala. Duma nangu ku ma yàkkal sama olala. Kon olala, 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 olala. Jigéen bul saaga, bul dóor yaay, dee ko neexal. Su dëgg jotee ngeen waxtaan, amal yërmande ci moom, di ko suturaal, ndax moo la jural say doom, uuf sa njaboot. Jigéen bul saaga, bul dóor yaay, di ko neexal. Su dëgg jotee ngeen waxtaan, amal yërmande ci moom, di ko suturaal, ndax moo la jural say doom, uuf sa njaboot, ba foo jàllee moom ngay gis.
Macha Allah, Ajuz, maa ngi naan Ajuza sax ndeysaan. Sama doom bi moom itam di ko di Abiba, la belle Abiba, moom tamit mu nekk jigéen boo xamante ne ku am jom la, di liggéey nag liggéey boo xamante ne comme ni ñu koy waxee, je pense qu'elles font partie de cet espoir bi nga xamante ne ëllëg dinañ mun a yore li ñuy duppee la musique sénégalaise. Moom itam mu wax lu am solo ci biir way wi. Kon nag jigéen nañ leen di sargal, nañ leen di toppatoo, di leen di suturaal, di leen di yërëm. Comme ni ma koy waxee, c'est une longue histoire d'amour entre li nga xamante ne moom moo di góor ak jigéen. Nga xamante ne nag li ci war rek moom moo di communication. Kon gars yi nañu gën a ànd ak li nga xamante ne moom moo di yërmande, nañu gën a ànd ak li nga xamante ne moom moo di compréhension. Ndax bu compréhension amee, waxtaan am, diisoo, ngeen yëgoo, je pense que jàmm rek moom moo ci mën a am dërëm.
Tubaarkàlla macha Allah, jigéen ak góor yëpp benn la. Ñu ngi fi waxtaane yëpp benn la, sotti ci ak def si la. Yërmande, discussion, yërmande, waxtaan ak jàppalante moo fi nekk. Kenn mënul dem bàyyi moromam. Comme nañu jàppalante rek, di wax ne sargal jigéen, fu ñu sargale jigéen nañ fa sargale góor. Ndax góor mënul dem sans jigéen, jigéen mënul dem sans góor. Te tubarkàlla macha Allah, suñu jigéeni réew mi am na ci ñu bari jom, ñu nangoo liggéey, ñu am fulla, ñu am personnalité. Mara naan du leen tax a naan, ndax bu robinet yi ubbee day ñaaw. Dañuy teel a xëy tey guddee wàcc te bëgguñu daray góor. Lu dul jàppale seen jëkkër, yor seenu njaboot, toog seen kër, kenn xamalu leen dara.
Macha Allah, xoolal jigéen yi, xoolal, xoolal xoolal, xoolal jigéen yi ci marché bi.
Tubarkalla.
Ndeysaan.
Ne ci marché bi di góorgóorlu, suba teel nga xëy jënd ay lëjum.
Xoolal kii ci poulailler bi.
Ci poulailler.
Kolle laa yow lii bu ma la dugaloon ci lii, est-ce que lii di nga ko mën a gérer?
Bañ a ko mën a gérer.
War a dugg gérer ginaar yi.
Dama am poulailler man ci dama ciy dox.
Bañ a.
Non, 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 poulailler.
Déedéet kay.
Dama ciy dugg mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu metti la.
Dëgg la.
Parce que normalement chaque semaine di nga changer.
Dëgg la.
Bu nekkee yow nag waa xet bi. Bu nekkee yow kase la nga war a bale foofu, def ci saaku, sotti waat kopp yi, teg sotti aliment yi, defar ndox bi, changement bi, yenn saa yi garab est-ce que xam nga ne garab ginaar day stressé.
Dëgg la.
Ginaar day stressé.
Nga ne ma.
Yenn saa yi nga laal ko anti stress.
Yee.
Kolle ñëw na. Kolle ñëw na.
Yow Kolle indi nga lu garaaw fi mu ne, wax nga dëgg.
Ginaar dafa am benn poudre bu jaune boo xam ne anti stress la.
Dëgg la.
Donc muy liggéey bu metti daal, gis nga jigéen ñi daal.
Wallaay ndeysaan, xoolal kii ci jaayum koŋ bi.
Ay jaay
ndeysaan, sama xel dem na ci bi dërëm naan ndeysaan dama doon je
Marché Gueule Tapée ku fa ne xam nga ma, marché Gueule Tapée bii. Foofu tuddee ñu ma fa dërëm, jodd jodd lañ ma fa tuddee, ndax dama daan jodd jodd di xeex rek.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax ba léegi sax loolu mun ma ko bàyyi pour pànk nii. Déedéet, dafa bokk sama mbir.
Ca marché ba nga
Yow xam nga si dara sax. Damay raag ba ñu tuddee ma jodd jodd, ndax sama yaay moo daan jaay taabal ji, ma di ci jàpp. Su ma jàngee ba wàcc 10 heures, maa ngi ak sama palaat di jodd jodd. Ngoon gi maa nga fa gont ba guddi, ma doog a jàngi lu may jàngi. Comme damay bëgg képp koo xam ne fekk nga sa yaay ci Numéro 1 nga yóbbu ko ba numéro 2. Jigéen ñi nañu takku liggéey, ñaari loxoy takk sër, ñaari loxoy takk tubéy. Boo ne woon bu ma doon góor, soo doon góor doo def dara.
Wallaahi.
Képp ku jigéen ku dégg naan bu ma doon góor, boo doon góor doo def dara. Góor lu mu mën jigéen mën na ko, ay loxo mooy liggéey, ay jom mooy liggéey, te Yàlla may nañu jom, may nañu ay loxo.
Je pense que c'est une occasion aussi ñu sargalaat jigéen yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci taax bi. Depuis tout à l'heure ñi ngi gis au niveau de l'antenne ñuy défiler ay images yoo xamante ne dafa daw yaram. Xoolal jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñooy xëy di bay. Ñoom bu ñuy wax autonomisation de la femme, ñoom gën nañu tax. Ndax suba teel, comme ni ma koy waxee, dañuy xëy nekk ci seen biir kër, nekk fa nag ay soxna, toppatoo seen njaboot, toppatoo seen borom kër, ba pare teewul dañuy dem. Xoola soxna si war a yor ay mburu ci brouette wër, man sax ay koko laa ko tegoon noonu lii tam. Waaye jigéen yi gàcce galaama de. Léegi xam nga lii day tax ma tijjiwaat benn thème balaa may ñëw ci Wave bi. Ñuy wax, xam nga jigéen ak góor liñ naan, bu ñu naan égalité bi ñuy wax mun na, parce que da nga doon toog en temps ñuy dégg am na ay jigéen yenn liggéey yoo xamante ne góor yi dañ koy def te jigéen ñi mënuñu ko. Semaine bi maa ngi rencontré benn femme boo xamante ne mécanicien la. Ba pare li ci gën a neex, moom garage bi. Nekk fa di jël ay jigéen ñuy liggéey foofu ak ay góor di leen di diriger. Donc je pense que loolu tamit war nañ ci wax, ndax li ñuy naan am na yenn liggéey yoo xamante ne jigéen waru ko def, góor rek koy mën a def. Xaw ma nag dërëm yow loolu lan ngeen ci xalaat yaa
Déggoo li ma leen wax. Kumba Gawlo way Ñaari loxo mooy takk tubéy, ñaari loxo mooy takk sër.
na ci lim yu bare.
Fii lu fi góor mën jigéen mën na ko.
Dëgg la.
Ci kaw ñu jàppalante. Parce que am na yenn yu diis yoo xam ne jigéen mun koo yëkkati. Mais góor dina ko yëkkatil teg jigéen liggéey.
Maanaam mooy li nga wax rek.
Voilà.
Mottalante bi.
Da ngeen jàppalante.
Mottalante bi.
Mais lépp lu fi góor mën, ba jàpp ne yow rek ko mën, góor jigéen mën na lu ko raw toog. Am na jigéen ñu am doole.
Wallaahi.
Boo demoon Sabodala nii, barki rasulaay, kii camion yu mag yi, jigéen ñee koy dawal.
Jigéen ñee koy dawal.
Jigéen ñi ñoo koy dawal.
Ci taataay am na kenn ku doon dawal sax.
Ñooy dawal car bis nganda yi de yàpp li nga xamante ni mooy kii bi ñuy dindee or bi. Jigéen ñee ko yóbbu, sol ay dàll faatu oto.
Te kii ab sénégalaise la. Jigéenu réew mi la. Xoolal mu jël nii takk ak ni jigéen seexloo mu mun a def lu ne mel. Je pense que yow xoola jot nga ci sax tase ak ay jigéen yoo xamante ne yu ne mel.
Voilà, mu nekk liggéey boo xam ne liggéey mécanicien nekk liggéey bu metti.
Metti sax.
Tey nga war a génnee ay moteur oto rek. Mu nekk weñ boo xam ne da nga ko war a xëcc, mu laaj doole, laaj technique. Macha Allah, jigéen ñi ay jàmbaar la.
Dëgg la.
Yenn saa yi nga dem fekk leen ñu nekk ci maçon bi di defar.
Effectivement.
Ñu ngi ci maçon yi. Yenn saa yi nga gis jigéen ñoo xam ne ñu ngi ci armée yi. Mu ci nuyu Demba Mbodj day dem ci terrain bi, di voyage yi, bàyyi borom këram.
Ay waay.
Ay at nekk ci àll bi ngir suñu réew, ngir suñu drapeau. Macha Allah, muy nekk ay jigéen ñoo xam ne mention spéciale lañ leen wax.
Ces femmes là.
Mention spéciale. Ñi ngi kontaan ci ñoom bu baax.
Sargal
parce que xale jigéen toogatuñ de.
Toog fan.
Wallaay de, ñoom la ñu tuddee les hommes de l'ombre.
kër goo dugg fi Bu góor joxee ndox ma, jigéen ja joxe na fay na courant ba. Kër goo dugg nag Sénégal indi bee ko suuf.
Looloo tax ñuy wax autonomisation de la femme. Jigéen ñi dañ leen war a bàyyi ñuy liggéey.
Ñuy bokk parce que dañuy jàppalante.
di Entreprendre, surtout entreprendre bi. Léegi nag bëgg naa aussi ñu bàyyi ci xel, parce que tamit loolu je pense que ñun entre jigéen ñun ñoo ko war a waxtaane, bañ a xeeb li nga xamante ne moom la ñuy tàmbalee di liggéey. Ndax léeg-léeg di nga gis sa benn nawle jigéen mu toog ci bopp koñ di jaay gerte, yow mii jigéen nga ñëw, kii yow de yaa ñàkk fayda, gerte ngay jaay. Loolu tamit dafa nekk cas boo xamante ne il faut que ñun jigéen ñi ñu koy waxtaanandoo, di éviter di xastante suñu biir, di tuutalante suñu biir, ba pare di naan booy entreprendre bul ne Collé am na boutique wala dërëm am na salon bu mag, man rus naa teg taabal. Loolu tamit je pense que il faut
ba ngay mën a am boutique. Parce que boo commencé wul ci 10 dërëm, doo mën a am 100 francs bay dem ci 500. Il faut nga jël tuuti, ngay def tuuti tuuti ba mën, waaye xëy xëy rek dugg ci lu mag. Lu mag la romb la vif. Parce que bu fekkee da ngay jaay, nga commencé ci lu mag, doo ko mën a tëye. Mais tey jii bu fekkoon dama jël 1000, ma dem jënd géej, dagg ko 1000 boobu ba mu mën a tegu 200. Ma di ko def noonu, di ko def noonu ba am 10 000. Ci laay gën a mën a téye li loolu alal jooju ko jékki-jékki rek jël 2000 def ko ci géej gi. Dina see sama xaalis tey te du ma am dara. Comme bu leen xeej métier, y a pas de sot métier. Jaay gerte métier la, jaay ndambe métier la, jaay lëjum métier la. Y a pas de sot métier. Fi mu toll nii jigéen ñi ci boppam dañoo takku taxaw tem pour jàppale seen borom kër. Ndax li may wax rek, góor du suñu morom, suñuy sang lan, suñuy kilifa lan, suñuy sëriñ lañu. Mënuñoo fexe fexe ba góor yem ak jigéen, waaye nag jàppalante la. Parce que kër yi fi mu ne nii naqareetul de. Ndax fépp foo xam ni góor a nga fay def 10 dërëm, jigéen jaa ngi indi participation di def 10 dërëm, comme kër gi mënta naqari. Kër yëpp a neex.
Je pense que c'est le moment aussi ñu sargalaat suñu beneen nawle Collé. Kii nag dama la koy bàyyee ndax Boo ko soo gisee mu jonkon nii rek, war nga ko xàmmee ki nga xamante ne moom moo di Nabou Ice, moom tamit muy jigéenu jàmbaar.
Macha Allah.
Ah, te lii d'habitude góor yi ngay gis ñuy gérer affaire son yi. Ah, sama doom ji, nu mu tuddati sax kii? Sama doom ju góor ji kañ ma dikke, ma dikke, lii xam nga ne lii neex na. Te yow boo gàddoo caméra, sa beneen xarit gàddu caméra, mais xoolal lii nii.
Ñii ay fierté Lañu, ñii ay fierté lañu.
Collé.
Tey lii ku ne xam ne câblage dafa metti. Yaa ngi xalaat courant masse la ci ak jigéen na mu ragalee.
Am jom.
Billaahi.
Donc lii dafa laaj engagement ak volonté.
Te xoolal, juste pour te dire, gis nga stade bu mag bi nga xamante ne dañ ko doon fêté.
Keroog.
Moom fa la nekkoon. Moom fa la nekkoon nii di câblé. Je me rappelle aussi arena bi.
Même arena.
Bi ñu nekkee bi Youssou Ndour di waaj a tëgg ca arena bu mag ba.
Place de souvenir. Te yamu ci.
Elle a été une des femmes aussi, je ne me trompe, la seule bu nekkoon ci équipe technique buy ànd ak góor yi.
Moom kese la.
Collé, maa ngi la dogoon.
Moom kese la.
Non, xam nga lii tey dafay am solo ñu koy wan xale yi. Ndax sànq da nga dugg fu am solo.
Dëgg la.
Diw def na lii, damay def lii.
Effectivement.
Diw am na lii, damay am lii.
Lii day encourager jeunes yi. Waaw.
Effectivement.
Kii xëyul rek di kaabale de, di kaabale stade bu mag boobu de.
Dakaa jàng.
Déedéet.
Kii dem na Gàmbi, dem na fu ne.
Dëgg laa wax de.
Wër na fu ne.
Xëyul di kaabale fenn de. Kii de leer na ma ne yàgg na kaabale seen fiiru kër.
Wallaahi.
Te doo waa.
Kii seen fiiru kër yàgg na koo kaa courant bi damay kaabale waaye Naan yaay bul woo benn électricien, bàyyi ma kaabale.
Nabou kañ naka jekk. Maa koy gérer.
Maay gérer lépp.
Man boobu xam nga nan laa bëggoon gis kanamu yaayu Nabou. Xam naa ne ay man xale bi fu ma ñëw moom mel na ni sama yaay.
Pourtant nag ndeysaan Gàmbi ba Gàmbi day ànd ak équipe bi de.
Dem di liggéey.
Day def comme góor ñi te yamu ci kese. Femme de l'ombre la, mais ñun ñii di nekk ci kanam sax day ci xelam mu rafet. Daf ñuy dolli. Moom Nabou daal daf ñuy dollil dërëm ni suñu greffage sax dina ko laal. Defaraatal la dërëm poudre bi ëppee. Xam nga man dama ëppal de nature. Noonu la ma Yàlla bindee. Su ma ñëwee lu ne dana ko laal ci man. Comme Nabou, ñu ngi lay jaajëfal di la sargal ci bis bi.
Di ko jaajëfal ba Pare xam nga leneen loo xamante ne moom moo ci neex, moom liggéey bu mu def, elle n'a pas de réticence. Xam nga am na yenn xeetu liggéey boo koy def mën nga développer complexe, surtout boo nekkee jigéen yow kenn. Mais moom deful benn complexe. Gis nga fu góor yi dem dugg, comme par exemple MC léeg-léeg mu dem dugg fu sore fekk moom day waaxu dem ba ci biir dugg.
Léegi bopp bi am na karaw sax, bopp bi musul am karaw. Nabou, bopp bi
Donc vraiment képp koo xamante ne da nga reconnaître ko à travers cette demoiselle bi ñuy wane, donc ñi ngi lay jaajëfal, di la defal mention spéciale, di leen di féliciter, parce que comme ni ngeen di ko wax, jigéen ñi ay jàmbaar nañ. Je pense que tey buñ doon wane tey ay exemple ci réew mi, defe naa duñ ko jeexal. Waaye ñu leen di féliciter bu baax a baax. Au passage aussi du ma fàtte nag ki nga xamante ne moom moo di Wave, maa ngi leen di ko wax sànq. Ah Collé, fi mu ne nii yow xam naa ne moom ca laay laay maxtaar ba Wave yi jot na dugg. Ana sëñ kii sama sang bi nu mu tuddati Mbàkke, sëñ Abo Ba ñëw na, sëñ Abo Ba ñëw na. Ah waaw kay, ah baax na. Ah yow sunu waa ji force tranquille, xanaa dut na la Wave.
Wave nañ ma, Wave nañ ma.
Sama directeur Ndiaga ma koy nuyu.
Aussi
moom itamit mu nekk jigéen buy jàppale.
Góor buy jàppale jigéen.
góor buy jàppale Muy Wave maa nga taxaw ca digg.
Wallaay ndeysaan, ku baax.
Ba daanu Yow kon la nga ko ñaanal dal na ko.
ca digg, ca digg dama Dama ko
Boo ko boolewul dara ak wax suñu waajur.
La nga ko ñaanal dal na ko.
Nee naa la bu wax ji bëree du moom, bu jëf ji bëree te rafet rek moom.
Wallaay.
Te képp kuy liggéey xaritam la.
Muy jàppale jigéen ñi
Képp kuy liggéey xaritam la.
Macha Allah.
Daal macha Allah Mado.
Dëgg la.
Mi ngi ñu dal nañu bu baax.
Dal nañu bu baax a baax.
Lu ci waay def rek, ñi ngi ñaan Yàlla na la ko suñu borom fulal bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Te képp kuy de yónneeti sa xaalis mbaa nga bëgg cee jot mu gaaw, demal Wave. Ku sànni sa feneen sa xaalis yaa ko fa sànni. Wave wér na, wóor na, dëgër na. Ndax foo ko foo ne boo demee Casamance.
Te tey nag wuyu yéen tey da ngeen yéen sax tey da ngeen joxe ay couleur Wave.
Blanc.
Blanc bi ne coppi ni ak niñ ko bindee. Ngeen ñëw rek ànd ak moom law la cet. Kon nag ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen di fàttali tamit képp koo xamante ne da nga dem ci ay grande surface, nga dem fi nga xamante ne moom moo di maanaam ay brioche dorée wala Jolof Chicken, foo munti dem rek ak li nga xamante ne moom moo di Wave, di nga mën a fay li nga xamante ne moom moo di sa ay achat.
Foo dem.
Il suffit juste ñu screenshot li nga xamante ne rek moom moo di maanaam sa code. Buñ ko screenshoté rek aussitôt doo ci sonn.
Tey moom Maam Rokhaya Baye Xaali rek nga ma jox tuur sama lébu boobu.
Macha Allah, gis nga moom ngay gis nii rek ñu ne ko tàpp Buñ ko tàppee rek macha Allah, yow di nga mën a fay sa ay problème yëpp.
La nga sañse nii. Maam Rokhaya rek nga ma jox.
Fii laa
Donc am na ay bonus yoo xamante ne tamit nee nañ wax nañ ko, nee nañ tey nag bu fekkee da nga xëy rek utiliser li nga xamante ne moom moo di Wave, maanaam dañ lay defal benn promotion. Wave baa ngi nii sama waaj moom lay àndal, dinañ la defal promotion boo xamante ne ci 10 000 francs boo maanaam dépensé rek, ñoom dinañ ci càppet li nga xamante ne moom moo di 20, delloo la ko, may la ko.
Dafa bari, dafa bari. Incha Allah.
Nee nañ tamit ku jaay te bëgg fayeeku par Wave, ça aussi c'est possible, maanaam da nga am sa société bopp, donc wala nga am sa ay partenaires yoo xamante ne ay marchand nañ, pour nga récupérer li nga xamante ne moom moo sa ay paiement te wóor, mun nga utiliser li nga xamante ne moom moo di Wave bi. Kon nag gars yi ñoom ñoo ànd ak ñun ci li nga xamante ne moom moo di weeru femmes yi. Waaye tey ci plateau bi nga xamante ne moom moo di seetu bi spécialement pour les femmes, ñoom nañ ci àndal. Donc ñu leen di remercier. Waaye je pense que dañuy àndandoo rapidement toujours ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa régie, ñu tegal ñu benn son boo xamante ne Lii mënul ne.
bi ñëw dafa gaaw.
Mënuma gëm lii.
Nekk na, nekk na.
Ah waa, déedéet.
Déedéet, dafa war a wàcc nag. Li ma gisoon noonu.
Juumte la. Li may wax yëpp, émission bi xaw naa yàqu. Talatuma musique, pour man Wave la. Waaye maa ngi ci 900 bi ba tey. Yàlla baax na. Khadija, arrête di ma def fii.
À tout moment mën na nekk.
Khadija dafay arrête de me faire ça. Ma xool ay 99, jékki saa xoolaat ndekete 925 la. Waaye ba tey moom laa wóolu, moom laay àndal. Nañ àndandoo ñu tegal ñu beneen son ñu béggee, s'il vous plaît, rien que pour les femmes.
Taxul ñun jigéen bëggantewuñ suñu biir. Toogee di waxtaan, ku ci jóg ñu jëw la. Jigéen yow la Yàlla teral, suturaal yee. Dañu war a jàppante, war a dimbalante suñu biir. Jigéen de moom mooy yaay di jur. Yeah. Aminata, bal ni nga mel yow. Khadija, bal ni nga mel yow. Marema, bal ni nga mel yow. Aïda, jigéen yow la Yàlla teral la. Shimdari ti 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 para pa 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 yeah. Ñun dañu war a jubóo, manko suñu biir. Ku ci nekk yow de mën nga dimbali sa morom. Ñu war moo ñu jàpp suñu biir, mën a dimbalante, waaw waaw waaw. Jigéen, waaw. Aminata, bal ni nga mel yow. Khadija, bal ni nga mel yow. Marema, bal ni nga mel yow. Aïda, Mama, bal ni nga mel yow. Ndey Astu, bal ni nga mel yow. Dada, bal ni nga mel yow. Aïcha, jigéen, jigéen, jigéen. Lu tax jigéen bëggantul suñu biir? Lu tax jigéen bëggantul suñu biir? Lu tax jigéen duñu jubóo suñu biir? Dañu war a jubóo, manko suñu biir. Ku ci nekk yow de mën nga dimbali sa morom. Li ñu war moo ñu jàppoo suñu biir, mën a dimbalante, waaw waaw waaw. Jigéen, waaw. Aminata, bal ni nga mel yow. Khadija, bal ni nga mel yow. Marema, bal ni nga mel yow. Aïcha, Rosalie, bal ni nga mel yow. Khady, bal ni nga mel yow. Marie, bal ni nga mel yow. Ndey Fatou, ma yaay, jigéen, waaw, jigéen, waaw. Lu tax jigéen bëggantul suñu biir? Lu tax jigéen manko wuñu suñu biir?
Kon nag di ko jaajëfal bu baax moom mi nga xamante ne moom moo di Marema, mu woy nag woy boo xamante ne dafa am solo. Je l'avais dit tantôt, c'est important que jigéen ñi ñun tamit ñuy xam di yërmandante suñu biir, di àndandoo, di xàccandoo, di dóorandoo, waaye éviter li nga xamante ne moom moo di yàqante bi, ndax yàqante boobu moom mooy jur li nga xamante ne moom moo di lu ñaaw loolu. Beneen jigéen moom itam bu jonga ma mi ngi dugg si, borom bool yi, moom dafa waroon ñëw rek bu indi woon benn bool dugg si en direct rek ñamal ñu munta ñàkk, ndax moom itam macha Allah day jigéen bu jàmbaar. Mu nekk nag la seule femme bi nga xamante ne moom mooy utiliser li nga xamante ne moom moo di bool di ko tëgg ba mu neex te nit dañ koy kii. Donc chéri nag mënoon nga dugg si nag ak bool bi rek nag, ah wax dëgg fa Yàlla ñambaas xaw ma, waaw, def ambiance mënut a ñàkk, ndax suñu bés la.
Ndax Mado am na ñu ñuy seetaan fële ci juuti ba, ku ci mel ni Pape Ali Ndiaye ak Mame Matar Gueye de la part de Ngone Gueye, ñoom ñu ngi ci juuti Tëngéej di ñu seetaan, nee na ñu ñuy bégee bu baax a baax. Man tam maa ngi leen di bégee baax a baax foofu ci juuti bi.
Ay waay,
dafa gis émission bi commencé rek mu jàdd fenn, fekk fa Ñi may wax ni Pape Ali Ndiaye ak Mame Matar ñu toog di seetaanandoo, mu na ma dërëm may leen dédicace, ma ne ko pour yéen la émission bi, yéen a ko moom, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax.
Ñu ngi suivre bu baax parce que bis bi suñu bis la. Sànq léegi moom itamit Mame Ndate Gueye MMG di tailleur bu mag, taalibe Serigne Babacar Sy bi, moom nee na xaalisam réeratul ndax Wave.
Déedéet kay, mi ngi jàpp ci Wave bi.
Avant dama daan ñëw toog ren ne ko laal ma pochette bi.
Dégg lii.
Su ma ibbee li ma fekk dara, nee na dafay organiser wu. Wave ba tax mu organiser wu.
Law la cat.
Gërëm bu baax a baax.
Ñuy waale suñu papa ji ci Wave bi.
Papa Coro la wala?
Sax waaw.
Sunu papa jooju boobu tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax, waaye sama xel tamit dafa dem ci kenn koo xamante ne mënuma koo ñàkk nuyu nag, mu nekk sunu sang Hadj Malick. Boo amoon nataalam rek ñu dugal ko, muy organiser nag gàmmu annuel boo xamante ne moom moo di huitième édition bi, di Chérif Sidati Aydara, moom tamit borom mouvement islamique Safinatu Nijab, moom itam di nekk sunu sang, ñu jokk ci moom di ko jox bu baax li nga xamante ne moom moo di wàccuwaayam le 19 mars. Moom itam mu woote nag journée bu mag boo xamante ne à partir de 9h fële lay amee fi nga xamante ne moom moo di Wakam Cité Avion, di ko sargal. Waaye comme ni ma leen ko waxee tey, ñu delluwaat ci jigéen ñi. Jigéen nag nañuy bàyyi mu dugg si en direct, comme ni ma leen di ko waxee. Bokk na ci rare femme yi nga xamante ne moom mooy yor bool di ci communiquer lu rëy. Juste pour vous dire que jigéen lu góor mën, jigéen mën na ko, te moom tey dina ko firndeel. Ana waa ambiance?
Ay ca na métti. Kooku mooy moomi ay ca na métti. Ne leen ko bismillah. Salaamaaleykum. Gan ñëw na, ne leen ko bismillah. Waaw waaw.
Ne leen ko bismillah.
Salaamaaleykum. Gan ñëw na, ne leen ko bismillah. Salaamaaleykum. Waaw waaw.
Salaamaaleykum.
Mais moom yow kontaan naa gis la.
Danaa tubarkalla masha Allah. Ki ma ànd xamul yoon wi.
Barke Yonent bi.
Kenn mës a gis nii. Doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Ni nga def ëpp na, lamb naa la.
Lalal naa leen.
Yaa ngi ci ñoo la lalal kay. Non, moom mi la nga sañse ëpp na.
Moom naka la njëkk def? Yow il faut nga defoon ñu beneen yoon ay tuto ni ngay defee sa ay musóor, ndax ñi tamit jigéen ñi foog nga jàngal leen xaw ko wengal noonu.
Dama doy waar ma doo.
War naa mën a ne.
Tubarkalla ni may def sama musóor gi.
Kii foog ma yóbbu la ci kati création nga jàngal ko naka lay tagale. Mais bool bi, bool bi, bool bi.
Bool bi ma doo.
Il faut nga nettali ñu histoire beeg bool balaa ñuy tëj nag. Tuuti moo ñu dese.
Waaw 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 waaw. Ndeysaan nañ ma bàyyi ma ñu ay waay sama tàgg gi ëpp na.
Bool bi.
Njaga na ma dàq, doy naa waar, mën na maa kii. Tubarkalla ma doo, bool bi.
Waaw.
Dafa aare.
Dëgg la.
Tubarkalla masàllaa, boo ko mattee muy wax. Nga teg ko ci sa nopp bi muy wax.
Dëgg la.
Nga teg ko tubarkalla masàllaa, képp ko ci sa xarante tànk yi ni def nii Muy wax.
Muy wax.
Barki Yonent.
Tubarkalla boo ko defee nii
Day wax.
Day wax. Mais waxal ko.
Kii daa bëri coow de.
Mais wax loo ko. Man yii laa bëgg, bruit laa bëgg.
Kii dafa pànk, kii dafa pànk.
Dërëm.
Waaw waaw. Bool bi lu mu wax? Laa ilaaha illallaah.
Waaw dërëm, xam nga daan nga ma wax ma bool bi lu muy
Bool bi lu muy jooy.
Mais dërëm
Bool bi dafa bëgg ma tekki ko rek, xam nga ma mën a tekki.
Li ñu tëjee
wax ma bool bi lu muy jooy.
Moom mi bool bi lu muy jooy. Nee na dañ koo wax fu wax jotul, bool bi lu muy jooy. Laa ilaaha illallaah, nee na sargal na jigéenu àdduna njaay sépp. Laa ilaa ak ñun ñi toog ci plateau bi. Ak Khadija. Jamila Séri Modou. Bii nga njaay.
Sama waa ji.
Njaga suñu càmmeñ aca.
Ay Hadj Malick mi ci reya bi.
Njaga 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 Nduur. Eh waay, jóg leen sargal njaga. Waay nee na jóg leen sagal njaga njaga Nduur.
Ci fin bi nga bàkk ajaratu Marème Faye.
Barke dafa bàkk yaay.
Damaa dégg ci fin bi ci biir Damaa dégg mu tëjee ko.
Mooy yaayu Sénégal.
Damaa dégg nga tëjee Marème Faye. Première dame nga tëjee.
Ak camel seen ministre Mame Mbaye Niang.
Yow dama la bëgg, dama la bëgg. Yow dama la bëgg, sama doomu ndey nga, dama laa bëgg. Yaay nga nuyu noonu. Mooy yaayu ñëpp, kii dafa dégg.
Ajaratu Marème Faye suñu première dame bi.
Chéri Macky.
Defal defal.
Lan la ko Macky waxoon?
Wàcce defal première dame.
Lu ko Macky waxoon?
Loo wax noonu la. Looy bëgg a wax noonu la.
Acca danga naa ko Macky nee na du la bàyyi.
Déedéet.
Ni da laa bëgg.
Ki ñam na sa reer du la bàyyi. Ñam na sa samedi, ñam na sa dimanche du la bàyyi. Nee na bëgg nga ay mbokkam, jéeg piir nga te dalaa aimé.
Maman Marème Faye Sall, yow yaa moom mooy loolu.
Eh moom la nopp de.
Macha Allah.
Kum ko takkal nu bukk nee na Marième Faye la aimé.
Lay ndeysaan, ci moom la ñuy roy.
Barke Yonent bi. Mooy gi nga xamante ne
Ci moom la ñuy roy ci fuddan si. Moom la ñuy roy ci yiw gi.
Moom la ñuy roy ci bëgg Sénégal, ndax
Émission bi neexee fi mu war a jeexee.
Foo ko fekk mi ngi sol vax wala mu sol lu oyof te mënoon a sol lu diis. Comme première dame, ñu ngi lay sargal ci le 8 mars bi, ànd ak képp ku nekk jigéen fii ci Mooy yaayu réew mi ci yiw gi, ci dal gi ak tey gi ak digle lu baax ak def lu baax, jàppale jëkkëram bu baax nag, ndax ku bañ ne ngi mooy sunu yaay ñun ñëpp.
Mooy yaayu réew mi de. Sama Yow déglu sama marocaine bi, Khadija.
Khadija la base.
mi ci télé Xam nga moom ah yëg ngeen ni dafa rax Maroc.
La base.
Marocaine la. Nee na même moi.
Mado.
Marocaine Faye.
Métis la.
Ah yow tamit dafa
La base.
Dama ne may leen ma ci ñaari baat ci Adjaratou Marème Faye Sall.
Waxal, waxal.
Tubarkàlla, Olof Jaay nee na rafet mën a fecc ñeex borom xew yi ko gën. Ko lab ci géej dangaa yemul ci beex. Tubarkàlla, tubarkàlla, nee naa ko yaay yoon wu gaynde jur fa la yoon ñoom ku ñëw dëkk.
Dëgg la.
Kooku mooy docteur ci biir famille.
Wallaahi.
Ñii mu pikiir,
ñii mu joxe doom, ñii mu enterré.
Mooy docteur ci biir famille. Tubarkàlla, macha Allah. Soo ko fekkee këram nga xam ne jeega toog.
Barki yonent bi.
Day def cuuraay rek ànd.
Ba ñëkka.
Tubarkàlla.
Day jaagar jaagari di romb di dem di ñëw.
Jaagar jaagari. Li ma gën a neex ci moom, li fi dërëm wax léegi.
Neex reetaan.
Dafa simple.
Dëgg la.
Ay choix yu oyof lay sol, ay brodé mètre 3500.
Te ñeme ree.
Yu oyof yooyu bu pare di ree.
Waaw.
Tubarkàlla.
Li ci gën a neex nag, am diine.
Am l'islam.
Ay ak am diine.
Li ñu bëgg daal la nu am.
Waaw.
Très grande dame in sénégalais bu mag sénégalais, référence, dal, tey, yaru.
Ñun de moom la ñu
yaru, parce que man loolu moom a gën a neex si moom, dafa naturel.
Wallaay.
Foo ko fekk, bu ko neexoon tey muy sol Getzner yu ngande, sol lu def sunu xef comme ñun ñii, mais tubarkalla daal naturel. Yàlla ko Yàlla fal.
Bare leen lay yendoo de.
Yàlla ko Yàlla fal cat.
Laan maa ko gis ay
Ndax ñaar bi day yomb. Yow dem nga pale te
Mën a am dem na pale, àndoo woon ak Kouthia.
Nañu nuyu ana ñoom Ajaratu Tamaro Seydi, ñi ngi leen di nuyu.
Daam yi,
ñoom ñëpp dañ ko jege, tubaar fakal la grande dame yooyu. Waaye ñu leen di jaajëfal gars yi, comme ni ngeen di ko waxee, macha Allah. C'est dommage que nag mu mi borom bool bi laaw la ca dafa yéex a ñëw. Waaye suba nag na nga teel a jël sa garde, macha Allah, comme ni ñu koy waxee, na nga teel a ñëw.
Xam nga suba sax waaw la flèche waa magie dañ maa jël, tubarkalla, macha Allah.
Déedéet.
Fii ba le 5 chaque jour maay dem.
Nga ne ma.
Tubarkalla, il faut ma dem. Mënu ñàkk njaga may leen ma, loolu du publicité. Dañ maa bëgg dama may Il faut ma ànd ak ñoom njaga.
Lii de gratis la. Oui, monsieur Dieng, monsieur Dieng ngi lay nuyu nii.
Bàyyi leen Dañ maa bëgg, tubarkalla, di ma def loo ay promo, may wër.
Da koy def na bu yàgg.
Suba ci ñoom la, waaye ma fa jógee
Suba ñoom la, waaye ñun ñu ngi fi ànd ak nag.
Yéen a ma moom, fii laa dëkk.
Ñun daal ñun ñu ngi fi ànd ak waa Wave, macha Allah, tubaarfakàlla, moom mi nga xamante ne nag moom moo di kii transfert bi nga xamante ne moom moo gën, yomb na, gaaw na, jafe na, fayal ak Wave te doo am benn problème. Léeg-léeg nga scanné ko aussi mu jeex rapidement, baa nga am si sa bonus 1% remboursé. Leneen di ci gën a neex, ku jaay te bëgg fayee ko par Wave war naa mun ne leen. Donc da ngeen rapproché wu ci fépp koo xamante ne am na Wave, comme ça dinañ leen expliquer stratégie wala technique yi nga xamante ne dañ ko génnee ngir ñu yombal li nga xamante ne daal moom moo di sunu ay yëfi bopp. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, mbokku téléspectateurs yi, vraiment yéen ngeen di ñëw nag tombeek émission bi di jeex, mais c'est un plaisir ànd ak li nga xamante ne moom moo di jigéen ñi. Ñu jota nag waxtaane ay thèmes yoo xamante ne dafa bare. Di fàttali nag année bu nekk dafa am thème boo xamante ne dañ koy waxtaane, mu di l'égalité. Ren nag ñu ngi ci tànn égalité des sexes aujourd'hui pour un avenir durable. Di leen di fàtte tamit Télévision Futurs Médias tegal na leen tamit ay programme yoo xamante ne macha Allah, suba dinañ leen tegal li nga xamante ne moom moo di njege Libidor. Ñoom Dieynaba Seydou Ba ànd ceeg nag ak ay jigéenam ku mel ni Yacine ak ay grande dame ak ki nga xamante ne nag moom moo di ministre de la femme ki ñu représenté. Ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne moom moo di tolluwaayu jigéen ci fi nga xamante ne moom moo di sunu réew ak fi nga xamante ne moom la ñu bëgg egg. Kon nag na ngeen continuer di seetaan li nga xamante ne moom moo di ay programme Télévision Futurs Médias. Waaye balaa dara rek, xam naa damay wëraat table bi, ku ci nekk rek ñu may la nga tàggatoo. Waaye jekk musóor, jekk tagal, la seule femme bi nga xamante ne moom mooy gàddu bool di ko waxloo mu mi borom jom ji, lan ngay wax mbokku téléspectateurs yi?
Macha Allah, Mado, maa ngi lay sant di la gërëm. Ah, dërëm yaay doom nday sama xarit bi
Wallaay
yaa baax.
Ki ma yaatal.
Kenn du yow.
Wallaay de, ñàkk ci ñaan.
Tubaarkàlla. Kii nag moom mooy sama artiste.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, su ma koy seetaan théâtre dama koy bëgge, dama koy bëgge, macha Allah.
Une référence.
Du nuyu Njaga sama waa ji.
Wallaay de Wallaay.
Bu ne maa dawal ma daw. Bu ne maa tëbal ma tëb. Khadija 13h la ma woo ma jóg. Ma du ñawlu naa, musóoru naa, jënd naa dàll.
Law la ca te xoolal lii.
Rafet na,
Jënd naa bijou, lépp ci une heure bi. Tubaarkàlla, Même oto sax jënd naa ko ci une heure bi.
Moo tax nga tardé.
Ci une heure bi rek.
Tubaarkàlla, ci une heure bi nga xam ne kuy door a man kuy saaga, waaye ku boole ñaar yëpp man lépp. Njaga sama waa ji, kenn du moom ci réew mi. Moo ma wane monde entier.
Waaye am na yu may dégg de, for naa ci wéewu bay dégg daal da nga ràcc nelaw ba 13h, xanaa da ngaa guddee démb.
Dafa lépp ci wàcc bi.
Waaye Yàlla.
Xanaa yëpp ci waaj bi la.
Lépp ci 8
Waaw, 1 heure la ma woo, ma gàddu ko: Khadija, maa ngi nelaw. Mu ne ma booy Jaga jaga soxla.
Waaw kay. Macha Allah.
Ma ne bëre tubarkalla.
Waxtu bi.
Kon kontaan nañu, bég nañu, yàlla na Yàlla defal jàmm ñëpp.
Amiin, ma chérie, amiin.
Ministre Mame Mbaye Niang du ma ko bàyyi.
Ma ko bàyyi de.
Dama sagal.
Moom dafa gën.
Moom soxnaam si tubarkalla, macha Allah.
Dëgg la.
Yaa baax.
Su ma yoree oto di daw ci tali bi mooma.
Moom moo tax. Ah, kon nag ministre Mame Mbaye Dërëm yaay mi ngi lay woo ndax moom itam sama mag yi war naa war.
Jabaram di ñaaw di camel. Waaw. Wol camel, camel ngay woo rek.
Jabel na ñëw yow tamit.
Jabel, ñëwal ci sama sama rakk ji.
moom boo ko Oto bi taxaw.
Ah waay, woon Jabel waay.
Kole lay
Yow Mado, xanaa di kontaan bu baax a baax.
Wallaay lay Maxtaar.
Yow Plateau bi ñu yàgg la suivre.
Wallaay ndeysaan.
Nga nekk nit ku modeste. nit koo xamante ne encouragé nit ak lu baax nga xam.
Ndeysaan, yow da nga baax.
Di kontaan bu baax a baax, di kontaan ci dërëm nga xamante ni yàgg na nu nekk arko.
Wallaay, moomu ñu war.
Wallaay.
Mu nekk sœur, nekk yaay, nekk lépp, nekk nit ku baax.
Ndeysaan. Oh, sama doomu ndey ji, jox ma loxo yow.
Mën li muy def. Ku baax la. Kii nag loo wax ci man bëgg naa lu ko raw ndax da ngay daanaan.
Waaw, pire.
Kuli
Mën li ngay def boole ci modeste.
Barke yonent Ba pare am ci ñamaxtaan.
la koy jëwee de. Rafet ne am ca Lu garaaw ma do dafa am ca sax mbéjal réel a jéggi jàll du ma.
Am ci ñamaxtaan. Ah, Collé, Collé, lu tax firi woo? Génn Collé, da nga waroon gën a firi.
Suba jàmm, suba jàmm dañuy rëkk.
Yéen da ngeen bàyyi noonu, da ngeen Suba nag moom man ala kulli al naka jéeg xaw ma ndax boo ko, mais suba sax dama bëgg nag ma ne ana jéeg ji nga xamante ne dama bëgg suba ñu tama.
Suba jàmm le huit dinañ xam ne bis Suba waxante lu baax la.
Waxante lu baax mbeeraay ndax sunu bés la bu dara sedd.
Suba sabar gi dama koy indi.
Indil sabar bi.
Indi bongo yi.
Dërëm looy indi.
Kontaan naa ci.
Ñu yëngal.
Man maa ba appoo aw bi.
Ok.
Tàccu yeeg
Et puis da nga gëj a fecc nag, arrêtel.
Dama am Rakk ji tax mënatuma yëngu.
Suba di nga yëngu.
Baal leen ma fecc.
Rakk ji yàgg na fi de.
Waaw, waaye ta bi ne daawuma téye léegi ne danaan ma toogal nii tegal ma bàyyi gars yi ñuy cëppi cëppi ñoom kii.
Waaw, non,
ñoom Collé bàyyi ñuy fecc léegi fecc man daal maa appoo aw bi.
Ndeysaan.
Maa appoo aw bi bàyyi may aw fecc bi moom Waaw.
moo nga jàppal ni. Temps bi dafa xat.
Temps bi xat na, jeex na
Suba daal jàppal ni rëkkatal bis bi suñu bis la.
Amatul, amatul, amatul.
Wallaay macha Allah, suba dina mel ni daal comme si daal dinañ xam ni waax temps bi jot na, waaye nañ ma dimbale ci ki ma maquillé.
doomu ndey macha Allah, waaye temps bi dafa ñuy wax am na Kenn koo xamante ne saagam dafa réer, un sac dos bleu boo xamante ne dafa réer ak passeport am, permis wam de conduire mi ngi ci biir. Donc mi ngi tudd nag Souleymane Kane. Donc képp koo xamante ne for nga ko rek, mun nga ko yóbbu ci rajo wala Télévision Futurs Médias wala fi nga xamante ne moom moo di RFM, wala nga woote au 77 371 35 02. Donc s'il vous plaît, képp ku ko for rek, ndax nit ki dafa war a ñibbi. Dërëm, ñëwal gaaw ci ki la habillé
Man ki ma habillé tey moom caata ma habillé. Sama caat moom Surtout ami puy fay biram penda waagaan dugu dugu waagaan moo ma jënd blouson rafet ma solal.
Law la cat sa blanc rafet na.
Kanam gi nag maa ngi ànd ak ki nga xamante mooy New York Salon fii ci Nord Foire ak Parcelles. Numéro téléphone bi nga xamante ni képp ku bëgg rek kanam gu belli mbaa greffage ba da ngay def 77 122 64 32. Day nag gis nga sama tànk yi ni muy briller, pédicure manucure, waxal ma ko.
Maam Jaara Porokhane Couture tubaarkalla.
Khadija.
Lim la ñëwal rafet
bu njëkk ba moo may ñëwal, numéro bi di 76 013 tubaarkalla 10 81.
Macha Allah.
Macha Allah.
Sama téer bu ñaaw, madame Diop, aaw buuru këram.
Awo buuru këram jaar Collé ku fa jaar.
Dagal rek
MMG.
MMG.
Babacar Sy bi.
Moom itam law la cet def na ba mu baax. Donc nous vous donnons rendez-vous demain ci li nga xamante ne moom moo di seetu bi, comme ni ñu ko waxee, émission présentée par les femmes rien que pour vous, ñu waxtaane yi nga xamante ne moom moo di thème yu am solo yi. Di remercier bu baax ki nga xamante ne moom moo di Mbayang Dieng Sala Mode, cette grande dame là tey moom moo ma habillé, nekk fële ci Liberté 6 extension, 77 410 87 55. Kooku nag moom moo di sama doomu xol. Bu ma nee Jaw Chimère Sénégal rek sama xol sedd. Kon Mbayang, yàlla na sa jàmm yàgg. Asana borom nag Asana coiffure, Asana hair, nekk ci HLM, moom itam fële fi nga xamante ne moom moo di Grand Yoff, côté école pédagogue, joignable au 78 195 90. Moom moo defar li nga xamante ne moom moo di bopp bi. Ñu ngi leen di remercier, di remercier équipe technique bi nekk ci biir, ndax ñoom ñoo ñu jàppale, Haj Malick le grand réalisateur, ki nga xamante ne moom moo di Ibou Diouf au niveau de la caméra, ak Madické moom itam au niveau de la caméra. L'homme mi ngi ci biir, Abdourahmane. Waaye nag jigéen yi nga xamante ne ñoom ñoo mën góor, muy Khadija, la belle Khadija, chérie monsieur BM laa ko tuddee. Du ma tuddati sax jëkkëram, damay naan BM ndax fa laa bëgg jàngee. Moom mooy jigéenu Haj Malick, ak ki nga xamante ne aussi moom moo di Bana Mbaye, ak ki nga xamante ne moom moo di Nabou Ice. Bana Mbaye Baye mooy monté. Kon ñu ngi leen di remercier. Nous vous donnons rendez-vous demain et surtout restez scotchés au programme de la Télévision Futurs Médias, car le meilleur reste à venir et surtout pour le 8, nous vous préparons du lourd.
Tëggal ma bësin